Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu dikk li gën a fës si xibaar yi bésu tey bi nag mooy loi amnistie bi nga xam ne nag war nañ ko voté fële sa Assemblée nationale. Ñu jàpp na nag député yi nga xam ne nag ñoo bokk si langu ko Pastef wala ex Pastef, bokk si ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi, dañuy ànd si loi bi am déet. Loolu dina si dikk, ndax ñoom dañ ne dañuy neutre si biir Assemblée nationale. Loolu lépp dina si dikk ak ay jàngat. Waaye tamit député bii di Pape Djibril Fall moom wane na boppam ba pare, nee na àndul si loi bi. Maanaam bala ñoo waxe loi amnistie, nañu wax dëgg ba pare, nañ na vérité am ba pare, ñu door a nekk di voté loi amnistie bi. Moom àndu si. Moom it dinañ si dikk si ni nga xam ne nag noonu lay doxalee jamono bii nii ak ay jàngat, ay révélation, comme niñ koy faral di defee. Comme niñ koy waxee, bu leen fàtte abonné bu fekkee gan nga si seen bi, like vidéo yi tamit, loolu dina si am solo. Ñu dégtal leen nag révélation yi nekk na ay révélation yu ama am solo tamit te pertinente. Dañ lay ñaan nga teelu ko début à la fin, di nga comprendre. Yaa ngeen jëf.
Pape Djibril Fall mii moom, xanaa tey la xam ne am na ñuñ tooñoon ci réew mi. 2000 personnes yi nekk ci kaso depuis ay weeri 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 weer, ñu nekk ci kaso yi ne la sonn fa bu bëgg a dee. Daf ci am ku Pape Djibril Fall mës a seeti, wala Pape Djibril Fall dafa mës a taxaw naqarlu ñooñu ñu tëj, wala dafa mës a jël ñaar dërëmam dimbalee ko ñooñu nekk ci kaso yi, ñi nga xam ne ni gaañ nañ leen ci manifestation yi, ñu feebar di jaabante hôpital? Pape Djibril Fall daf ci mës a seeti kenn, wala daf ci mës a jël dërëm jëndal ci kenn aspirine? Ñi nga xam ne nii dee nañ ci manifestation yëpp yëpp yëpp, daf ci am kenn ko Pape Djibril Fall mës a jaale? Daf ci am kenn koo xam ne ni mës na déplacé wu dem na famille am si gël ndigaale, wala dem jaxal leen fa dërëmam? Léegi tey jii ni ay affaire loi d'amnistie taxaw na, muy rëy làmmiñ naan day wax, te ba wax jotee dafa noppi. Nam noppee woon nag ci coono gi sénégalais yi doon dund, méttit gañ doon daj ci kaso yi, di ko daj ci hôpitaux yi, méttit bi nga xam ne ni famille yu ñi nga xam ne ni seen ay doom ak seen lu ne dee nañ ci, méttit googu noonu ñooñu doon ko muñ. Pape Djibril Fall na ci cell noppi, cellam googu nag na ko ci continuer, dégg nga? Voilà, loolu mooy réalité bi. Beneen bi mooy loi d'amnistie, Macky Sall la ko créé, na ko gérer. Pastef bu waxee ñu ne ak a bëri wax, su noppee ñu ne ko daa war a wax, su ne waa léegi croisé na la, croisé naa samay bras, ñu ne ko yaa ngi dil. Macky Sall mu taxaw ànd ak ay nitam def ñombe ci 2-3 ans yi ci réew mi, ñañu tëj ci kaso yi ñuy sonn, ñañu rey, ñañu gaañ, mu taxawaat naan maa doon def, maay baal sama bopp. Léegi kay kuy wax na wax ak Macky Sall moomu. Loolu mooy réalité. Pape Djibril Fall mi, c'est-à-dire que degré de naafeq bi nekk Sénégal moo mujjee doy waar. Voilà, mais noppi moo ko war, amul lu muy wax, tëj gémmiñam daal moom moo war ci Pape Djibril Fall. Maa ngi ziar ñëpp. Taala, maa ngi lay ziar. Man awma problème ak Pape Djibril Fall. Man dama bëgg Sénégal, gis ne Pape Djibril Fall dafa am problème ak Sénégal, bañ Sénégal, parce que amut programme, xamut luy politique, xamut nu ñuy defaree réew, xamut fan la Sénégal toll, xamut fan la war a jëm. Léegi comme que amut lu mu proposé Sénégalais yi nag, mu ne xaaral ma ñëw indi sama làmmiñ, fu ma dem di kaste ka jaay naa feq. Moo tax ku mel noonu il faut ñu démasquer ko ci réew mi, démasquer ko ci groupe yi, ñëpp xam ne kii en fait kuy wër définition naafeq rek, ñu laaj la ko, sa doom laaj la papa wala yaay luy naafeq rek, nee na ko di nee ko di xool Pape Djibril Fall rek ni muy comporté woo, nga xam ne mooy définition bi. Loolu mooy dëgg gi rek. Maa ngi leen gis ñoom ñëpp a ngi ñëw di wàcce ay audio di tontu, dégluwuma ci kenn. Ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne dinaa déglu sa audio. Voilà, parce que vraiment jàpp naa ne du man ak ñoom quoi. Voilà, man ki jàngal Pape Djibril Fall politique sax du ma débat ak moom, waxuma la ak ñoom poussin yi. Maa ngi lay ziar.
Yàlla xam na ne naafeq moom buñ koy wër dañ koy wëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nangu ta wax lu leer ci loi bi rek. Dañoo rey lu jege 100 nit, taal fi ab fac droit, yàq ay place jàmbur, ay ñenn ñàkk seen i cër, ñenn ñi ñàkk seen liggéey. Sëñ bi, wax dëgg Yàlla nag, képp koo xam ne loi boobu nanguwoo cee wax waaw, nanguwoo cee wax déet, naafiq moom foofu la fekk baax, fa la mën a yem. Waaw, naafiqut de, lu wér la wax. Li ngeen di def nii ak li ngeen di tëral nii moo dul yoon, moo dul dëgg. Loolu boobu ngeen nangu ko rek. Waaw, da ngeen di assumer nag sëñ bi, bu ngeen waree assumer coup, bu ngeen ko jëlee da ngeen ko assumer, mais bu leen jël coup ba noppi di bëgg a joxe coup, loolu mënta ne. Coup bii maanaam bay boo ngeen assumer ko rek te xam ne trahison ngeen def réew mi rek. Loi bi bu fi Macky mas a jaarale rek taxaw ngeen temm ci ñu dàq ko, ak lu loi bi nuru nuru lu baax, maanaam donte am na lu ci baax sax ngeen koy bonal ngir mu bay jàll. Ngeen di coow guddeeg bëccëg, suba ngoon, di wax ci télé yeeg rajo yi, site internet yi, suba ngoon guddeeg bëccëg, di bind ci seen page officielle yi, lu ne ngeen koy wax, génn ci communiqué. Mais bii gisaguma communiqué. Mel nañ Jibi Gueye Ndiaye laa gis mu dugg di ci wax, te Jibi Gueye Ndiaye moom yorul maanaam kàddu Pastef, du porte-parole Pastef, yorul communication Diomaye président. Kon ala kulli haal ñi daan wax nañ wax, ñi daan dem ci plateau nañ plateau yi, lañ daan def nañ ko def. Bu fekkee réew mi képp a leen ñor laa wax de, nañ ko def. Su dee seen bopp moo leen ñor nag, mooy comme nii ñu ko xamee ñun serviteurs yi, nga xam ne ci seen bopp rek ngeen nekk, ay manipulateurs ngeen. Ay ca bisimilah, sénégalais yi bu ngeen nangoo jàllee loi bi ngeen accepté ko, sénégalais yi maanaam seetaan leen ci, bàyyi leen noonu. Waaw, kon ñu bàyyi leen noonu ak seen réew rek te xam ne ñoom ñoo ko bëggee noonu. Waaw, bu ñuy wëri naafeq dëgg rek mooy wutil képp ko accepté loi bi rek mooy naafeq bi moom. Loolu moom bay ba mu leer.
Waaw El Hadj, non, man abstention boobu laay wax ne loolu man dama jàpp ne warul mun a am, parce que bu fekkee ne mbir da nga ko contre doon taxaw loi bi ñu doon voté assemblée fan yi passé bi waa PDS dugaloon pour dàq élection yi, mais dañoo président assemblée taxaw contre ko publiquement ba mu jaral leen ñu indi fa ay histoire yu dul jeex. Mais loolu tey pourquoi mënuñu koo def ci loi bi bu fekkee ne d'accorduñ ci? Kon jàpp naa ne loi bi bu fekkee ne d'accorduñ ci, li ñu war a def mooy dañoo war a présent ci tribune, ci kii bi, ci assemblée bi, taxaw xeex ko comme ni ko ñëpp di xeexee. Waa PUR nee na ñoom duñ ko voté, waa Khalifa Sall ñoom nee nañ duñ ko voté. Mais pourquoi ñoom mënuñoo taxaw ne duñ ko voté publiquement comme nee nañ ñoom seen intérêt nekku ci? Ah, parce que ñoom nee nañ demandé wuñ ko. Parce que c'est que souvent aussi politiciens yi mooy li ma lay wax ne ñoom gënuñu ñëw muus. Ñun foog ñu xam ne gënuñu ñëw muus. Ñu élage xam nga yow tey jii position bii nga jël nii, àndoo koog waa Pastef, même bu dee da nga kaa ànd ak waa Pastef, da nga kaa fésal. Parce que lan moo tax? Parce que da nga ne réew mi, man dama la ne bu fekkee ne loi bi dina indi jàmm, parce que man dama gisul fan la ñu mën a jaar pour mu indi jàmm. Mais bu fekkee ne dafa mën a indi jàmm, man d'accord naa ci, mën nañ koo fàtte, parce que tamit lii am am na ba pare, lii am am na pare, malgré que metti na. Mais bu fekkee ne mën na tax ñu fàtte, ñu delluwaat mel ni ñu meloon, mais jar na ko, parce que loolu bénéfice la. Parce que déjà ñun déjà xam nañ ci catastrophe tolof yi ñu nekk, catastrophe yi ñu nekk ci réew mi xam nañ ko. Képp kuy dund ci réew mi te di fi liggéey, am fi ay billets, xam nga réew mi ci lan la nekk. Kon boog bu fekkee ne mën nañoo delloowaat ñu nekkaat ay benn nit, di mën a jàmm sant waat, di delloowaat ci même relation yi ñu amee woon, mais daf ñu koy jaral. Mais est-ce que mën na ko? Est-ce que mën na ko? Parce que tey jii far ko ci ay kiit kese, est-ce que dina tax mu faru ci xoleeg ci xel yi? Foofu la problème bi nekk, foofu lay waxee. Xam nga sëñ Ngagne, maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga li may wax mooy toujours mooy nañu bàyyi naxante bi quoi. Ñoom xam nañu position bi ñu amee, xam nañ nu ñu mel ci mbir mi, mais taxaw ci biti topp média yi naan noo ñun demandé wuñ ko, demandé wuñ ko pour saltel mbir mi, te fekk ne xam nañ ne moom moo leen gënal. Malgré li ci nekk tey jii ñiy féete ak président ñu ci bëri ànduñu ci, parce que dañoo bëgg mbir mi la leer, dañoo bëgg mbir mi même bu fekkee ne sax xam nañ ne ñun coow li fu mu gën a jëmee mooy ci Ousmane Sonko, ñun xam nañ loolu, mais li ñu bëgg mooy na leer. Mais bu état demee ba di def lii mel nii, mais ñoom dañoo war a taxaw défendre seen bopp, mais dañu bëgg jël lépp këppaat ko ci kaw état, naan waa état da koy def pour boppam la koy defal. Même plateau yi boo dégloo seen waxkat yi lu ñuy wax, état boppam la koy defal, parce que moom moo jëloon ay nervi nangam nangam, te ñoo xam nañ ñoo ci bénéficié wu. Ñoom ñoo négocier ji ba pare, ñëw négocier teg ko ci taawal bi, ñu nangul leen ko. Mais loolu la ñun la ñuy d'accord, ñun ñuy ànd ak président, ñun loolu lañ d'accord, mais ñoom dañoo bëgg jël affaire këppaat ko encore ci kaw président. Loolu du sotti nag.
Mais bu fekkee ne gëm nañ ne ñoom gëm nañ ne amnistie bi arrangé wu leen, mais nañ taxaw weddi ko, nañ taxaw weddi ko publiquement. Assemblée ngi noonu, assemblée kay réew mi foofu la daje, nañ taxaw foofu ne ànduñu ci, buñ ko voté, ñu xool ba xam loi bu jàllul kan moo ciy perte. Ñoom ñoo ciy perte.